Naka la?
Ali, Ali, Ali.
Ali, noo def?
Maa ngi fi.
Ale, foo jógee?
Ah, kii mooy Abdou Fall di doomu grand Matador, Matador doomu Grand Rane, Grand Rane doomu Cheikh Magistrat, Magistrat doomu Cheikh Diop. Di jóge si box 77.
Alors, est-ce que wóolu nga sa mbër?
Waaw, wóolu ko, moo tax ma indi ko fi. Man du ma ragal. Te papam du ragal. Ko xam Matador xam ne du ragal.
Waaw, mais kon bonne chance.
Ok.
Jaajëf.
Soxna si nekk ci biir géew bi di ko firndeel, waaye suñu jigéen bi nga xamante ne moom it mi ngi ci biir foire, wax naa leen ko, di liggéey liggéey bu am solo, Jatu Coulibaly, di jigéen ju mën góor. Moom mi jógee ci box numéro 93, am 11 mois, war a dugg ci biir case bi. Lui aussi un jeune mâle très beau, nekk jeune mâle bu rafet lool, mi ngi ci biir case bi. Ay ca dugal sama waaj, ñu daal di lay xool, defal ni sa nawle yi, ñu jàmbar la, xool la, jàngat la, xool ndax yow mérité nga ñu jox la titre jeune mâle bi gën a rafet ci biir foire bi. Loolu jury bi moo ci décidé.
Ndeysaan, Amadou Mbaye, laajal femme bi lii ree de côté la wala ree de milieu, madame Diamé. Oh ndeysaan, ni mu koy raayee wute na ci raay yi, raay bi doy na waar. Ndeysaan, delloo nañ dal yi. Ndeysaan, bàyyi maam Cheikh. Waaye di leen wax ni ah waay, xool leen xar mi maam moom ni nuroowee. Waaye xale yi, tàccu leen waay. Oh, nuroo mooy jur lu ne ci àddina. Ndeysaan, Jatu Coulibaly.
Mara wax na ko sànq, élevage lépp teraanga la. Nga gis ne am na jigéen ñu ci nekk di góorgóorlu lool, day am solo. Góor ñi nekk ci dara, jigéen ñi fekk si leen ci, di leen dooleel. Mu mel ni sa borom kër bu nekkee ci dara, nga nekk ci di ko dooleel. Loolu yëpp day bokk ci li nga xamante ni dafay suuxat famille, buy jëmale kanam. Waaye suñu chaîne bii ñu miin ñun waa Kër Massar lool, di Prox TV, ñoom it ñëw nañ nekk ci liggéey bi, di ci jàpp, mu nekk liggéey bu am solo lool. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Moom moomu di dugg moo jógee ci box numéro 106, il a 10 mois. Voilà, box 106 la jógee, am 10 weer. Moom moomu nekk ci biir box wala ci biir case bi nga xamante ni moom la ñu tuddee case wala néegu dëkk bi, ci la nekk di défilé. Et je vois mon ami Cissé Dia, Samagal TV, di liggéey liggéey bu am solo ci élevage, moom tamit bu rëy bu am solo, moom Cissé Dia, ñu koy jaajëfal bu baax, mon ami frère. Aywa, mu nekk lu am solo lool, mu nekk tey.
Bi mooy Abdou Diouf Maodo. Abdou Diouf nag nekk chef d'entreprise bu mag ci réew mi, nga xam ni doo sàcc ciment, doo sàcc fer, te tubaarkàlla macha Allah. Abdou Diouf, nit mën na la ëpp at, waaye ku la gën a fonk say waajur fanaanul ci réew mi. Di leen wax ni.
Ay sacrifice yu bari yoo xamante ni koy def pour mën a am benn xar bu toll nii, indi mensuration yi toll nii, ñu laaj la nga ni kii 11 weer wala ñaar foo la 10 weer dong la am. Loolu yombul, dafa laaj liggéey. Kon gàcce ngaalaama, jaaraama éleveur Sénégal yi nga xamante ne ñoo nekk di def liggéey bu am solo bii. Mu nekk lu am solo, mu jóge ci box numéro 31, numéro 36, 10 mois. Et on voit beaucoup d'efficacité ci li nga xamante ne mooy jury bi. Da ngeen di gis ni vraiment yëf yi niñ ko organisé dina tax dinañ mën a gis xar yi bu baax bu baax a baax. Te taxawaay bi yàggul loola, yàgg ba sonal xar yi. Nga gis ni bu ñu taxawee lu yàgg, dañu dem bay kat kat yi di lox. Te dañ seetlu ni vraiment c'est avec beaucoup d'efficacité le jury bi nekk di liggéeyee. Ñu leen ci jaajëfal ñoom it bu baax a baax, parce que élevage, comme li ñuy wax rek, ku yokkul yaa wàññi. Te nga gis ni lii yëpp ay yokkute la. Voilà, mi ngi noonu, dugg na ci biir case bi, jóge box numéro 96.
Avec 13 mois.
Loolu mooy wone ni mii xar daal ku ko yóbbu woon NBA. Ndeysaan, xar mi daf may jox waa NBA. Tey sama yaram daw na. Yéen ñëpp ku fi guddee na nga dem ci restaurant bu mag bi nga xamante ni sama jigéen bale tegoo kol gu xonq ga, moom nga fay fekk mu jox la ay poulet pané. Waa jëf jël, restaurant jëf jël, waa jëf jël. Oh DJ, xaram goog nga teg tey. Ah, xar mi nag bu ñu waxantee dëgg, état bi ëpp na. Seen poulet pané ak seeni ceebi yàpp marché droit fii ci fekke ma. Président Birame Gaye ak Jibi Yadd, waaye ak Jibi mii di communicateur bu mag bi. Jibi, maa ngi lay ñaanal lépp lu Bécaye am ak Mansour Mbaye nga am ko ci barke Seydina Mohamed, borom barrière or ba.
Jërëjëf Mara. Box numéro 48, 12 mois moo ci topp, moo nekk noonu ci kaw. Ñoo ko bàyyi bu ma jumul jogay mel jogay la jogay. Aywa, mi ngi noonu nekk lu am solo. Mara, jërëjëf, jërëjëf Mara, li may ñaanal. Voilà, mi ngi noonu dugg na ci biir case bi, jóge box numéro 96 avec 13 mois. 96. Waaye laaj ay sacrifice yu bari yoo xamante ne koy def pour mën a am benn xar bu toll nii, indi mensuration yi toll nii. Ñu laaj la nga ni kii 11 weer wala ñaar foo 10 weer dong la am. Loolu yombul, dafa laaj liggéey. Kon gàcce ngaalaama, jaaraama éleveur Sénégal yi nga xamante ne ñoo nekk di def liggéey bu am solo bii. Mu nekk lu am solo, mu jóge ci box numéro 31, am 11 mois, moom moomu nekk ci biir case bi. Box numéro 36, 10 mois. Et on voit beaucoup d'efficacité ci li nga xamante ne mooy jury bi. Da ngeen di gis ni vraiment yëf yi niñ ko organisé dina tax dinañ mën a gis xar yi bu baax bu baax a baax. Te taxawaay bi yàggul loola, yàgg ba sonal xar yi. Nga gis ni bu ñu taxawee lu yàgg dañu dem bay kat kat yi di lox. Te dañu seetlu ni vraiment c'est avec beaucoup d'efficacité le jury bi nekk di liggéeyee. Ñu leen ci jaajëfal ñoom it bu baax a baax. Ñoom ñëpp a rafet, macha Allah. Nday da ngay gis ni gars yi liggéey bu rëy bu rëy rëy bu rëy lañu liggéey. Looloo waral ñu indil ñu de belles bêtes, de très beaux sujets, muy agneau comme agnelle li fi jaar lépp. Da ngay gis ni ay xar yu rafet lañu lool. Box numéro 101 lay jógee. Voilà, mi ngi noonu war a dugg ci biir néeg bi, di néeg bi nga xamante ni boo ci duggee moom lañ lay càmbare, fi lañ lay xoole, fi lañ lay nattee ci bët, fi lañ lay xoole ndax mâle wala jeune mâle bu équilibré nga, ndax sooxuloo, ndax bët yi normal, ndax geen gi dara dis ko ci. Xool daal ndax xar mi boo dee xool ndax xar bu équilibré la. Fii bu fi jury bi toogee jàkkaarloog moom, il a 12 mois, 12 mois la am, 12 weer, jóge ci box numéro 77, di 77, nekk lui aussi jeune mâle bu neex a xool ci ay bët.
Mi ngi noonu. Il a 12 mois.
Passion bi yóbbu la loolu ngay ba di commenter sax compétition bi. Déjà bi nga gisee compétition bi tey muy meilleur jeune agneau.
Agneau ak agnelle, tey li ma gis xar yi bi ñu génnee tey, damaa gis ay qualité yi xar, parce que tamit xar boo ci gis mënoo def différence bi, parce que tey boo fekkee xar bu jigéen dafa génn, nga gis tey loosu bàyyi ci moom, nga gis ay tànk yu bàyyi ci moom, nga gis LCS bu bàyyi ba pare, xale yi jekk set wicc, parce que mën nañoo wax ne jongante la, parce que bu néew doon jongante da ngay seppi ñaari xar wala ñetti xar nga ne ñii ñooy jël première. Mais tamit dafay compliqué ndax jury yi tamit am nañ xam-xam, mais tamit affaire day serré lool. Waaw, bi ñëwee tamit ci agneau yi tamit da ngay gis ne tey tamit foofu ay qualité ñoo génn, ay qualité ñoo génn. Naam, bu fekkee tamit am nga ci loo ci mën a seppi, li ngay seppi du bëri. Nga xam ne tey élevage dafa dox, te tamit xar mu baax léegi fépp la nekk. Waaw, xar mu baax fépp la nekk, moo waral vraiment concours bi serré lool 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 lool, macha Allah.
Mais est-ce que partenaires yi ñëw nañu ci?
Waaw, xam nga partenaires yi dinañ ñëw, surtout milieu élevage bi, parce que milieu élevage bi ñaareel xew-xew bu mel nii muy xew-xew foire bu amee rek, premier jour bi doo gis kenn, mais deuxième jour bi da ngay gis keneen, da ngay gis gars yi. Léegi nag dafa amoon beneen foire boo xamante ni moo amoon fële ca Tivaouane, moo jeex nag. Léegi nag tey da ngay gis ne éleveur ñooy commencé ñëw. Boo xoolee tey nga xool suba, da ngay gis ne nit ñi dañuy yokk. Te tamit fii organisation bi, macha Allah, mucc na ayib. Am na espace boo xamante ne espace bu yaatu, espace bu amee ñuy visite ah dina mën a rombante te kenn du mën a sentir sa bopp. Mais espace bi ci bi ñoo gën a mën a sonal visiteurs yi nga xam ne dañuy ñëw, espace bi xaw a xat, parce que boo ñëwee da ngay gaaw a ñibbi, parce que da ngay fenkaloog nit ñi. Boo fenkaloog nit ñi, am na ñoo xam ne dañuy xaw a énervé wu ci visite bi. Mais macha Allah, organisation bi rafet na. Tey am na ay télé yoo xam ne ñoo fi ñëw di jàllale, comme yéen ñu mel ne yéen, waaw, Proxi TV, mu doon liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib, ndax tey ñun bu ñu jëlee suñu image boole leen ci rek, dañuy am image bu rafet, parce que nga xool ne tey réseaux sociaux yi ñooy gën a ñëw ci li nga xamante ni mooy xew-xew yu mel nii, macha Allah.
Alors nga wax lan RERA, ñu tëjee par loolu.
Waaw, RERA tey dafa nekk association boo xamante ni première foire am da koo def, mu nekk foire boo xamante ni foire bu am buzz, foire bu mag. Tey ñu pause, buñ pausaatee ñëwaat ay nit ñoo xamante ni ay Diagne Modou, ñu mel ne ay Birane Gueye, Kulim Dioum. Xam nga tey da ngay xam ne tey niveau fi élevage toll rek foofu la ñuy foire. Waaw.
Def comme ay nawleem, ñu xool ndax dina mérité titre jeune mâle bi dàq ci foire bi. Loolu fii ak fan balaa foire bay jeex dañ ci am lu leer. En tout cas il est là, très beau, moom tamit rafet lool, macha Allah. Nga gis ni kenn ku ci doon ci ñoom mérité na nekk un champion digne de son nom. Aywa, mi ngi noonu, box numéro 17 la jógee avec 10 mois. Aywa, mu nekk lu am solo. Moom mi jóge woon box numéro 17 mën naa génn. Ki ci topp mi ngi jógee box numéro 105.
Dal na suñu xel, nous on juge li ñu gis rek, li ñu présenté rek, ah, mais ça va quand même.
Donc résultat yi kan lañ ci mën a jot, incha Allah?
Ah, ça je ne saurais le dire parce que machine bi def tri bi pour xam kan moo ñëw di si qualifié. Après ñu doog ko kii, ça va se faire dans les 24 heures, xam naa.
Allez, merci beaucoup tonton.
Merci beaucoup.
Bi xamee ngeen ko, fii lañu doon defee compétition bi léegi léegi, muy meilleur agneau ak meilleur agnelle. Vraiment mu nekk compétition bu exceptionnelle. Ah, gis ngeen ni affaire c'était tellement serré, parce que xam naa ni les membres du jury, incha Allah, dinañ am problème pour départager li ñu naan les agneaux ak aussi les agnelles. Je pense que dina xaw a métti trop trop trop. Alors ñu ngi fii tey ci terrain Grand Médine, Fakema 2022, mu nekk deuxième édition foire de l'élevage. Nan nee naa la sànq, maa ngi dégg ñi nga xam ne ñooy les communicateurs di ko wax, Élevage tànku kanam la amul tànku ginnaaw, te ku yokkul yaa wàññi. Ça veut dire que ni élevage mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax a baax. Alors rendez-vous est pris dès demain incha Allah ak sama caméraman bu ñaawul bi di Pape Thioune. Pape, dégg naa la nga naan du ma agneau, du ma agnelle, waaye Yàlla baax na. Da nga maa bëgg a comparer ak agneau yi ak agnelle, moo tax nga indi ma ci ginnaaw grille bi. Waaye dinaa la wax ni man bokkuma ci agneau yi, bokkuma ci agnelle yi, da nga respecté ma, jox ma cër. Donc rendez-vous est pris demain incha Allah ci troisième jour bi fekkee ma 2022 ak ay activités yu exceptionnelles. Donc Pape, ba demee incha Allah.